Mag la te wérut, Yàlla ko Yàlla sàmmal, muy Baye Sey Touré, ñu jox ko mu sànni ay kàddu, Alaaji Aliou doog a wax.
Ngeen ko wax ci waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu mbooloo mi ñëpp te di leen masaw ci coono yi, te di leen gërëm lool ci daje bi, ndax dundal ngeen li sunu Borom di wax: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Daje gi bokk di ay jullit, daje fi ngir jullit, loolu bokkul ak teqale ko. Kon teqale ko gi kon defu leen ko. Kon yéen ngi ànd ngir dundal lislaam, dundal ak bokk, dundal kóllëre, dundal magu barab bii. Ngir barab bii daanaka amul ci, day mel ni amul ci Sénégal boo xam ne Alhaji Malick ak Sëriñ Tuubaa maanaam si daje nañ ko bokk julli waxtu bi, amul ci benn ci Sénégal fu dul fii. Kon fii ku fi dikk ngir yaakaar.
Kilifteef la ak sikki dara jaam la, waaye ñoo ngi ci gërëm baax a baax a baax, di ko ñaan njot suñu cant boo xam ne si am na fu mu tàmbalee, am fu mu yeme, ci digalu suñu Aliou Touré, suñu Daam Touré ak ay seen rakk, suñu Abdou Aziz Touré, suñu mag, suñu kilifa. Waaye nag ñoo ngi koy bégee, ñoo ngi koy sant, di ko ñaan Yàlla, di sàkk ñëpp di ko ñaan Yàlla. Suñu ndam la, suñu wéttal la, suñu sag la, waaye suñu tiitar la. Léegi xam naa ñu wax bàyyi wax sëñ Haadi imam mu wax lu gàtt rek ci turu maam fat lañu taarixu mbokk yi ak ñetti mbokk yi nga xam si ne woon fii, ndax maa ngi fàttali bi ñu dajee sëñ Mor dafa ko joxoñ ne ko na nga taarixal jotaay bi nag, sama borom mu arrêté bi nga xam ne si mooy mu arrêté point bi. Kon nag kon yow na nga taarixal jotaay bi. Kon la jot ni faaw nga yàgg ñu taarix ñett yi rek, doonte 5 minute la mu gën a gàtt rek, waaye nga fàtt ñu jotaay bi incha Allah. Waaw, ñoo ngi sant suñu kilifa, suñu mbokku taalibe sëñ Massamba jóge ba ngay naxee teew si fi yàlla kan si Mor. Maa ngi jéglu itam même sëñ Mass Gueye di wax ne ba fu wutu njabootam teew na fi. Jàpp naa ne ki ko jiite délégation bi mooy sëriñ Cheikh Gueye. Mass Gueye wax dëgg Yàlla kenn la ci kër gi, ñëpp xam ko, xamee fekk ko ci kër gi, waaye der la ci kër gi, waaye tam nag mission doxal ba mu jeex, li war a kër defoon na ko. Ku ne xam na ni jotaay bi ko daan teewe. Gàmmu fii la daan gàmmoo ba set. Aji moom ko daan jullee fii ba génn àdduna. Kon la ko walee kër gi du affaire mairie, waaye tam nag kenn mënu ko fàtte. Yàlla ko Yàlla xare àjjana, Yàlla ko Yàlla dolli xéewal, doole ko jàmm, barkeel njabootam, may leen ni sàmm kóllëre gi, ñun tam nu sàmm kóllëre gi. Su ma tuddee Mass Gueye, tudd naa ñi nga xam ni ñooy ñu njëkk ci kër gi sax laay wax, mooy sëriñ Mass Dieng, Alaaji Mass Dieng bu Mbayeen, ak rakkam sëñ Mor Joor Dieng ak si mboolem seen rakk. Ñooñu dañuy kër gi ndax maam Ali Gueye la, maam Yoro la ca Ngalab ak Mbayeen. Kon ñooñu su leen tuddee seen tudd itam ñoom ñoo tudd seen bopp. Kon ñu jox Alaaji Hadi miy dégg wax ni moom ko ñibbi léegi, mu daal di ñibbi Mbayeen léegi, dem ci ñoom Mass Gueye ndax ñooy yaayam. Ah, kon waa Mbayeen moom daanaka ñooy faas.
Teewe ak njabootu Cheikh Ibrahima gépp te nekk ca bopp ba nag Sëñ Cheikh Waalo, kilifaam di ak Seyxatu Xadijatu Mbàkke, muy soxna Xadija, mu nangul ko ko lool.
Xanaa kàddu gi du gudd ndax suñ kilifa yi fi teew, sëñ Abdoulaye mi rek, Abdoulaye mi mën naa wax lépp li ñu waroon a wax, mën nañu ko waxal ñu ndax ci biiram lañ dugg lépp tamit. Sëñ Aliou moom it ni mu waxee ci tur sëñ Aliou, wax ko ci tur sëñ Daam ak tur njabootu sëñ Nasir gépp, moo na ko waxee suñu tur ndax génnuñu sëñ Nasir, génnuñu ko ci biir, génnuñu ko ci biti. Kon lu mu wax rek dugalal na ñun ñëpp. Xanaa dafa bëgg lu gën a rafet rek ak bëgg lu gën a kii, waaye moom kàddoom doy nañu ci lépp. Waaw, lu mu wax rek kon ànd nañ ci moom. Li ñuy def rek mooy li nga xam ne moom la bëgg ñu defal ko te fas yéene ci barkeelu ci ay kàddu rek, mooy fas yéene sant mbooloo mépp, xamal ne sëriñ bi daal bu mënoon a teew mooy teewal boppam, ndax moom mbokk ñor na ko biir ak biti. Ñii mu ko seqal tamit luñ ci man guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, muy naaj ak muy tàng lépp, lu ñu mën ci doxu mbokk rek ñu ngi koy def. Kon nag ñun li ñu mën rek mooy jot li kàddu sëñ bi, mooy ak cantam akum ñaanam ak teewaayam bi nga xam ne moom la bëggoon te mënu koo def. Di sant ñi fi fekk ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu yàgg koo def te mu ànd ak jàmm te Yàlla nangu mbooleem ñaan yi, ndax ñaan yi ku ko fekkee rek da nga sant Yàlla, ndax boo gisee yi ci dugg rek ak ni mu amee solo, nga xam ne mboolem lu ñuy ñaane Yàlla ak lu ñu koy toroxloo ak lu ñuy fexe ak kàddu ko ñu koy ñaane pour mu nangu ko rek ñu ngi ci biir. Te lépp nag ci ndigalul suñu kilifa bu baax boobu muy Serigne Maodo Touré, bëggoon lu baax lool. Ñett ñi fi teewoon muy ñett ñi nga xam ne moom la sëñ Ibrahima wax, sëñ Abdoulaye wax, ñett ñooñu rek doy na référence ci lépp ci doxu mbokk, doy na référence ci doxu mbokk, doy na référence ci diine, doy na référence ci àdduna, doy na référence ci lépp. Kon nag nañ roy ci ñooñee, ndax la leen ñoroon ñu bàyyi lépp, nañ ko waxee léegi bañ daje fii, kenn ku ne war na laa ñor nga bàyyi la nga nekk nga daje fii ngir seen jëmm yooyu. Kon nag ñu ngi sant ñëpp tey ñaanal ñëpp tey jéggalu ñëpp tamit, ndax xam naa kàddu gi moom yëguñu ko, waaye ñu ngi ñaanal ñëpp di jéggalu ñëpp di baal ak ñëpp tamit, tey xam ne lépp lu suñ kilifa wax rek muy sëñ Abdallahi mi nga xam ne ci ay ginnaaw ay kilifaam lu muy wax rek ci ñoom la koy waxee, mooy lu mu wax rek kon ci turu sëñ Cheikh la ko waxee, ci turu sëñ Nasir la ko waxee, ci njaboot sëñ Nasir yëpp la ko waxee. Jërë ngeen jëf, ñu sant Yàlla, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu Maam Mor Mbakke Koso wax ci turu kilifaam, wala ku ko neex ñu war a kàddu gi ñu wax ci turu sëñ Cheikh Waalo mi nga xam ne si kenn la ci kër gi, waaye mooy ma délégation bi.